Dem et puis xañ na du mujj fenn wala temps dafay jël benn temps bu yàgg.
Selon cas bi.
Waaw, soo ñu soog laa, mais en tout cas gis naa ñu rafetlu quand même li Amina def ngoone, am na ñu ko rafetlu. Je sais pas nag ndax daf ko def pour protéger borom këram.
Non, man moom pour man bu toogoon di waxtaan ak jëkkëram, bu la neexee mën nañ toog ci live. Mais wàllum coow boobu nga xam ne coowum xaalis, man d'accord ma. Ñi ciy toogaat di ci tàllal jëkkëram mi ko non, mën naa ko jox, mën naa ko fay. Parce que Amina moom bor la wax. Ne bu kiyee mën nañ ko fayal. Mën nañ la koo jël sax fayal la ko, mu ne non, mën naa ko may. Dafa am leen loo xam ne.
Loolu police day dugg.
Gis nga, dafa am yoo xam ne dafa rafetul. Gis nga, sëy dafa nekk loo xam ne nañu responsable ci seen bopp.
Dafa sacré.
Ndax tey jii jëkkëram, tey bu doon Amina jëkkëram star la, ñu xam ko Sénégal, mën na def interview. Mais tey Amina Poté moo def Malick Naar li mu doon. Malick Naar bu doon romb fii ba suba kenn xàmmee ko. Maa la ko wax, day mel ne je retiens boo teg nee rek ca kaw.
Waaye léegi xàmmee nañ ko.
Mais xàmmee nañ ko ndax Amina.
Ak coow li tamit.
Déggoo li ma la wax, xàmmee nañ ko même bu du woon sax coow li moog jëf jël kase. Xam nga jëf jël nekk na nit koo xam ne nit ñi xamoon nañ ko. Bu doon tey moog jëf jël ak coow bi, coow bi di toll fii, mais jëkkëru Amina Poté biñ ciy tudd moo tax affaire yi toll fii. Kon Amina su bàyyee ba yëf yi set, bu doon jigéen la boo xam ne dafa bëgg a régler, man de bu doon de ma part, bi coow li amee ma dégg wax ji ci internet, damay jël waa ji ci suuf, baab ko, waxtaan ak moom ci sutura ba lépp lu mu mënoon def en tant que jigéen ma jël la fay la, même doonte du dëgg sax, sama deru jëkkër moo ci nar a yàq, te ku lakk mburu tudd dëkk. Ndax tey jii bu ñu nee Amina Poté, avant bu ñu nee Malick Naar, mën nañ na Malick Naar rek te duñ ko xam, waaye bu ñu nee Malick Naar, Amina Poté moo tax, ndax Amina Poté moo ñu won Malick Naar. Mais bu ñu demee ba nga xam ne coow loo xam ne amoon na ba ñëpp fàtte ko, gisoon nañ fi beneen vidéo boo xam ne ñu bëri Sénégalais yëpp dañu mel naan dafa toroxal Amina, muy wax ak beneen américaine di ko wax ay wax yu baax. Bu ñu demee ba ci biir, Amina delluwaat ñëw nekk fa, ñoom ñaar ñu continuer seen sëy. Loolu sax jigéen ju baax noonu ngay def, te doo dee dégg tell rek nga ne damm na. Amina ko xam-xam ne dafa bëgg sëy. Mais li ñu toogoon ni def interview jëkkëram di ko wax ba dugg ci affaire xaalis boobu, xaalis boobu Amina Poté jëf jël bu defoon benn vidéo ne sama jëkkër daf maa damay fexe man bu doo man la jigéen ju baax ba wër sama numéro waa ji ne ko kat damaa dégg nga am benn vidéo boo def, même bu dul dëgg damay rafetlu ba baab la. Gis nga lu nar a jëm oppi lu jë nar a jëm li nga xam ne si internet fu yow a yegg du mën a yeggu fa.
Dëgg la.
Maa la ko wax, te gàcce gu ñeex palmaan boo xoolee jëf jël nu mu doon waxee jamono jooj ba xaw ko de day génn wax ay bal. Te gis nga genre coow yu ne nii la say noon di génn di proxlu. Kon Amina Poté bi jëf jël liñ naan jaay laa la fa cere ja ñoree, première vidéo bu jëf jël war a def la waroon génn fay ko lii, d'accord ma ci de.
Moo waroon arrêté coow li tooy ci moom.
Moo ko waroon arrêté parce que Amina Poté moo won Malick Naar nit ñi, moo ñu ko won. Malick Naar yàgg na fi 100 ans 4 dimanche kenn xamu ko. Te bu du woon Amina Poté mii sëyul ak célébrité duñ ko xam. Kon tey bi coow li amee, li Amina waroon def ne carte téléphone am woo jëf jël, jëf jël bu waxee même bu dee fayu ko na ko ba kooku bàyyi. Xam nga wax ju neex sarax la, yaa protège sa jëkkër ndax yaa ko woon askan bi.
Dëgg la.
Nga waxanteeg jëf jël, wax ko wax ko wax ko, buñ bu dee donte dégg naa ñu ne du dëgg, dafa am ku nekkoon ci ginnaaw ku doon génn ak Amina Poté, après mu bàyyi ko dem kii, lépp lu si mënta nekk mooy loolu. Ba pare damaa ragal góor gu bëri wax. Góor xam ne boo toogee li ma yor, je suis un milliardaire. Milliardaire du ne milliardaire la.
Ah oui.
Youssou Ndour kañ la fete 1 milliard? Da ngay toog mu gis nga xaa xamoon ne milliardaire dañoo simple. Fii lañ lay romb ak caraxu ngaay yii. Sol seen turki njaareem romb.
Mais oui.
Di dox di def yow te duñ ko wane.
Ah Ngoné.
Waaye koo fekk.
Caraxu ngaay yi dafa rafet.
Mais oui.
Waaw, moom laa la wax.
Ah lan?
Waaw, caraxu ngaay yow xanaa xamoo ne man ngaay laa dëkk
Man ngaay laa dëkk, maa nga dëkk ngaay Bambara.
Man ngaay laa dëkk di.
Dégg naa Amina Poté ne ko bi mu ne mën naa yëkkati 5000 dollars may ko ko, Amina Poté ne ko yow nga yore bor di maye. Ça veut dire
Kay.
Man xanaa mu ne foofu.
Nga yore bor ba pare di maye, mën naa yëkkati may ko, mais damaa ragal koo xam ne day vanté wu. Pourtant ci Malick Naar, d'après ay waxam, journaliste ña ma diggoon 500 000, am na yeneen journaliste ñoo xam ne ci kër gi sax lañ nekk. Ñoo xam ne daf leen ne jox daa leen 500 000 pass ba ñu paree ñoom ñëpp dañoo taxaw, ku ne yaakaar na sa moroom a ko am. Moo yor xaalis ba. Ca Malick Naar ca xew moomu naan je suis un milliardaire.
Ah oui.
Je peux vivre xaw ma combien d'années te nangam. Te du ma yor du jeex. Gis nga.
Dootuma ñàkk.
Ah, dootuma ñàkkati ba at.
Ah oui, mais c'est pas sûr.
Waaw, yow nga mën a xam ne multimilliardaire, Yàlla suñu borom moo mën a xëy, Yàllaay kun fa yakun ina amrahu iza arada sayan an yox lo Yàllaay kun fa yakun.
Li nga wax ci Yaasin.
Da ngay mën a xëy Xoolal nga fekk ay milliardaire nga xëy tey doo amati dara. Nit du bàkku. Yàlla rek moo yeyoo bàkku. Waaye toog naan li ma am dootul jeex ba ilaa yow mi diini. Mais yow bu dee multimilliardaire nga, bu nit taxawee bëgg maa sosal sax di yàq sama der ci mariage bu bees, damay jox sax sama jabar ne ko fay ko, lijjanti ko ndax sa jabar lañ xam. Wala Amina Poté génnee xaalisam fay ko, mais duñu bàyyi ba coow li passé ma may la ak ma fay la. Moom dafa ne Day may jëf jël kii na ko nii, ah, fay ko, mu ne mën naa ko may sax nangam. Dafa am leen loo xam ne jarul ñu koy wax public bi, jarul ñu koy wax askan bi. Niñ naan la lay sal sa lave en famille. Ñoom ñaar bu ñu toogee nañ ko def. Da jëkkëru Amina Poté nan la fi toll bañ koy defal interview? Amina, réew mi ñëpp a ko bëgg, ñëpp a ko xam. Interview bi mu doon defal lan la? Bu dee dafa yorool jëf jël, naka dem fay. Bu dee yorolul jëf jël, ay dama koy may. Te dégg nga léegi li Amina wax, jëf jël nee na déggu ko sax, loolu ci nit ñi la koy dégg.
Ndeysaan. Fara Diop Bintu, ah, piraté, maa ngi lay bëggee. Xam naa Amérique la nekk. Nee na ma: "Bamba, you don't have to go to court if you have a private lawyer." Maanaam.
Waaw, loolu mooy lan? Man de gis naa ko waaye xamul lu loolu mooy lan privé.
Pri
Fara Bintu.
Eh,
Boo amee avocat?
Fara Fara Diop Fara Diop Bintu piraté, ay waay.
Boo amee avocat, jarul ngay dem ci cour bi quoi. Ah, avocat bi moo dem kii peut-être selon.
Pourtant même fii Sénégal sax day am, mën nañ la convoquer sax nga bàyyi sa avocat.
Avocat bi moo dem.
Avocat mooy dem mooy dem gérer ko.
waa régler ko Kii d'après li mu wax quoi.
Yeah, effectivement.
Loolu ba pare man Bamba, pour man jëf jël manqué wul manquant goo xam ne nit yónni ko muy toog di def ay vidéo naan diw daf maa yoral, diw daf maa yoral ak wax ji te ba dégg jëf jël.
Mais man
Heure bu waxee vidéo yi, même version lay wax. Xaw ma nag, Yàlla rek moo xam ñoom ñaar la ñu yoralante, waaye ku dem ba sa jabar ne la nga fay ko, mu ne déedéet, yoral ma koy, dama koy may. Mais boo doon may jëf jël wala boo doon fay jëf jël, ñun askan bi waruñu koon yëg. Jëf jël pour man moo waroon génn naa def sotti naan waaw, ba bañ ma ba ma leen porter plainte, fay nañ ma. Parce que jëf jël moo ñu yëgaloon problème bi. Kon bi problème bi amee ñu war a fay, man pour man jëf jël moo war a génn.
5000 dollars la koy may te 3000 la koy yoraloon.
Waaw, 3000 ba pare yow munoo fay bor, ñu la accusé, nga naan yow nga yàq sama der ba nga diffamé ma, difformé ma, ma lay may 5 millions man.
Alors,
5000 dollars.
Sëñ Bada, vas-y.
Non, man xam nga dafa am lu ma jaaxal ci cas bi, parce que man du ma gis sax cas bi, mais damay xool la ci ginnaaw cas bi. Tey bu Amina Poté tey demee ba am fitu taaj jëkkëram devant 18 millions de Sénégalais, jëkkëram wax, mu ne ko déedéet, li nga wax du noonu, yabel dugg na foofu, am na lu xew, am na lu mu xam. Non, c'est vrai. Est-ce que fi may waxee nag dafa sori? Dafa ci ginnaaw la.
Non. Neex na dégg, neex na dégg pourtant.
Waxee ci ginnaaw la, waaw.
Am na lu mu xam.
Am na lu mu xam ci jëkkër ji. Kon peut-être jëkkër ji day wax di du tenir promesse am wala lan la.
Tenir parole.
Parce que jëkkër ji dafa wax, mu weddi ko, ne ko du loolu, da nga ko ameel.
Loolu la ko wax moom.
Mais it Amina Poté kon manqué na, parce que li tax mu manqué mooy comme li Ngoné wax rek, bu demee boo demee ba xam ne sa jëkkër dafa ameel diw. Mën nga ne ah, mën nga xam ne sa jëkkër kat xëy na lii nattoom la, Yàlla moo koy nattu, parce que nit ku ne ak li ko Yàlla nattoo.
Dama dem.
Am na ñoo xam ne mën nañoo baax waaye xëy na duñ tenir seen promesse. Am na ñoo xam ne mën nañoo nangam nangam nangam. Kon tey ji am Amina Poté mu waroon a am mat gu toll ne 3000 euros bëriwut. Malick Naar da koy maye nag, wax dëgg Yàlla day may lu ëpp loolu. Waaw, non, mais c'est vrai, day may lu ëpp loolu, wax dëgg Yàlla.
Ñu mën a maye te Ko lañ yor.
Malick Naar day maye.
Am na ñoom dañuy may duñ man noonu laa mel. Barki Seydina Mouhamed, du ma fay bor. Man du ma fay bor.
Am na
Man mën naa laa yorul junni, billaahi wallaahi, du ma fay bor.
Oui, bëri na.
Mënuma ko.
Dëgg la, am na.
Su ma looy wax ba ma leb la, barki Rasulullah, mën naa ci ñaawoo ak yow, wax la lu ñaaw.
Waaw, leer na, leer na.
Wala ma fekk la yow yoroon la junni, fekk la fi may la 2000 de, man du ma fay bor, moo tax du ma leb.
Oui.
Ku ma lebal yaa ngi ci erreur.
Ah.
Suñu natt tuuru famille bu ma teggee junni, damay xëy dugg ci groupe bi. Natt junni la di ñaawoog ñoom. Di leen wax lu ñaaw naan leen natt dafa war a jeex.
Di feemu. Di feemu.
Ay manquant ngeen. Wax leen wax bu rëy. Damay xëy di leen draguer sax damay dem ba natt passé le 15 pour junni, pour ma yónnee leen ko.
Pour ñu bërgël la.
Te boo ma waxoon dara ma yëkkati may la ko. Billaahi du sama problème sax, ndax dama leen di tooñ di leen ruubee sax, mais fay bor man dama paar munuma ko.
Leer Am nga franchise.
Moo tax du ma leb.
D'accord.
Bu dee ay natt nag, bu ma ci Yàlla boolee mooy loolu, mais gis nga fay bor, wallaahi mën nga taxaw fii léegi nga wax ma ma may la 10 000, ma yoroon la junni, du ma la fay, ma laa la teel de, maa ngi dem te ñëw. Boo insisté ma vocal la ñaawoo la, samay rab yëngu, ma wax la lu ñaaw.
Dégg nga.
Du ma fay bor, samay rab dañ ma koy tere, bëgguma ko. Li may wax ni suñu waa kër ñu ngi may dégg de, du ma fay bor.
Wala bàyyi ma.
Barke Seydina Muhammad, maye loog maye moom maa ko dàq ci Sénégal. Man lu ma yob dama koy joxe.
Daa bëgg a
Te du ma alal borom barke la, waaye damay joxe. Mais du ma fay bor.
Ngoone daa bëgg a neexal rek, ndax wax dëgg Yàlla.
Seydina Muhammad laa la waatal laa la wax.
Maa ko jaay xarum Tabaski, te wax dëgg Yàlla jënd na ko ci man ba pare.
Waa déedéet, yow xam nga yow damaa jënd.
Macha.
Donc ci ëllëg sa la mu wéefaal la ca des rek.
Déedéet, damaa jënd ci yow. Waaye bor.
Wala nga koy bañ mara di peuple taf la.
Mara di peuple, xam nga mara di peuple dara sax.
Maam ndey ko maam ndey.
Non, influenceur moom dama ku mbaam day amul la voyage du 21e siècle. Ngay duul yaa ngi nii.
Sa image, Sa image.
maa la ko lebal. Astafurlah, loolu lay bañ. Waaye comme bu dee ñeneen ñii ay leb Kër xam nañ ko ay leb nii. Wala nga toog wala naa ma yoroo 100 francs wala 10 dërëm day yëngal samay rab.
Kon nag
Yoreel bada, yoreel bada moom ëpp na.
Sama doom sax na ko koy wax, dama ko ne bul ma ñaan, boo ma ñaanee da nga yëngal samay rab, bul ma ñaan. Man damaa bëgg li ma lay wax jox bu fin du mois dama la ko yëkkati jox la. Man boo ma ñaanee damaa am ay rab, bëgguma ñaanaatu. Bëgguma kii. Man boo amee damay yëngu.
Est-ce que du gars yi ñoo lay.
Waaw, loolu la. Moo tax leb dañ ma koy tere, moo tax ku ma leb du ma la fay, du ma fay bor.
Yaa ngi rey ñii. Ay dem bu merci, mais si jatu
Man du ma fay bor, nii laa mel. Ku dof dof lu tey yaa xam looy jaay ba lebal ma. War kii nañ te dama naan la dëkk dóori fayee ko tas li ma jàppoon ba ma leb la, su ma bàyyee ma fay la aw ma. Maa woog yow day yëngal samay jinne, damay yëngu, du ma fay bor de.
Alors Amina, ñu dellusiwaat ci yow, donc voilà di.
Amina, sa robe bi rafet yi de, bis ma la nee lebal ma di nga ñaaw.
Yow sama mag nga, dama lay may.
Merci beaucoup Aïda Mboup, merci Diatou Wane depuis Nantes. Ñu ngi kontaan ci ñëpp ñi nga xamante ne bi nee nañu bëgg nañu plateau bi, voilà. C'est fun et puis am na ambiance, donc noonu la. Merci. Yow jëf jël sa xarit la, am ngeen connaissance.
Jëf, waaw, parce que
li kii wax rek léegi laa bëgg nga rebondir si mooy jëf. xanaa ñàkkul fayda.
Mi ngi noonu li Ngoné wax noonu, effectivement damay taxaw foofu. Ndax avant muy wax fii Feeling Dakar boobu nekkuma woon fii, maa ngi woon feneen. Ci koor gi daaw.
Ah, fa nga waxee bëri ko ci mbartal.
Avant koor.
Ñu ne ko mbartalu.
Waaw kay, fa mu waxee Ousmane Sonko bëri ko ci mbartal, ñu ne ko jaaral service commercial.
Wala maa ngi woon feneen, ci laa njëkk a woowee jëf mu dugg. Expliquer digganteem ak Malick Naar ni mu demee yépp. Na mu def ba lebal ko 3000 dollars yi ak na ko Malick def lépp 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 ak yeneen ak yeneen ak yeneen détails yu bari mu expliqué woon ko. Bu ndelloo ci fa ma nekkoon. Ci émission yooyu dinañ ko fa gis. Tey ji bi ma ko woowaatee laajaat ko, mu ne ma ñoom buzz lañ bëgg rek, dañoo fay, waaye man taluma leen, damay liggéey. Lii la ma wax. Ma ne ko ndax bu ngoonee bu ñu defee plateau 20 heures 21 heures di nga mën a dugg? Mu ne ma waaw, dina ma fekk salle, mais yow sama système nga, yow dama la koy may. Mais maa ngi koy woo nii, xam naa jotuma ko, peut-être dafa teg téléphone am. Mais lii la ma wax, nee na loolu nit ñi dagg nañ ko envoyé ko loolu. Waaye moom ci ñu foofu la ko gisee. Gisul, déggul Malick, déggul Amina, déggul dara. Waaw, lii la wax.
Bu teelee wax mën naa bañ a encaissé te moom nag ba encaissé.